Bon, asalaamaaleykum patriotes yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziare, di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax, di naqarlu bu baax a baax a baax a baax li nga xam ne suñu DC yi def nañ ko, muy DC yi ñu dàq, muy président Ousmane Sonko yëpp. Li nga xam ne def nañ ko, ñun ñu ngi koy naqarlu bu baax a baax, parce que lii c'est pas homme d'état quoi, c'est pas homme d'état. Homme d'état, buñ la dàqee, da ngaa war di mer, di ko naqarlu ak yooyu, waaye ñu dàq la ngeen ree, loolu c'est pas homme d'état, c'est pas homme d'état de vraiment. Te yéen maanaam ndombal tànk ni ngeen ko wàccee léegi dafa ëpp daal, te loolu c'est pas normal, c'est pas homme d'état. Di man nag, man moom lii naqar na ma. Lii moom, bu ci opposition bi wootee ab marche, man dinaa ci dem, parce que nag opposition bi da ngeen a mënta opposé wu, waaye lii c'est pas homme d'état. Tous les DC yi nga xamante si nii Jomaay dàq na leen, ñoom ñëpp ñi ngi kaf, ñi ngi ree, ñi ngi kontaan, te loolu c'est pas homme d'état. Sunu réew mi tënkewuñ ko noonu. Sunu réew mi dañ koo tënke ci buñ la falee nga sabaru, waaye suñ la dàqee sa kër di jooyoo comme nit a fa dee. Léegi nag lii c'est pas homme d'état, c'est xawma lan la, lan ngeen ci jublu nag, mais c'est pas homme d'état. Te réew mi nag dafa am bànqaas yoo xam ne moo ko téye. Bànqaas bu ko téye woon gën cee mag nag, yéen a ngi koy bëgg a daaneel. Te loolu nag, kulunaay na leen jaral jóg de, na leen jaral jóg kulunaay, parce que dem na ba léegi kun fi fal sabarootoo, feccootoo, waxuñu la sa ndeye ko liggéey, waxuñu la sa baaye ko liggéey. Te loolu noonu président Ousmane Sonko moo ko fi dindi, te loolu waru leen a seetaan mu di fi dañ. Kun ma safal ci yéen day sabaru di wax ne sa ndeye ko liggéey, sa baaye ko liggéey, lii du mérite, sa lii du sens, mérite la, nangam nangam, patati patata, sa baay moo jur kee, nangam nangam. Kun ci masaana dàq nag, kun ci masaan ne dàq nañu la, sa waa kër dañuy jooy, sa jabar di rusa génn, sa doom di rusa jàngi école, sa yaay di toog naan liggéeyuma woon lii ci kër baayam, naan liggéeyuma woon lii ci kër baayam. Non, nii la ndombal tànk demee woon. Waaye lii kenn xamul lan la, kenn xamul lan la. Ma dajee koso seen muy ree, ma te Amadou Ba Babou nag moom, ma damaa yàpp ne yow moom xanaa sa nekkin foofu dalaa ñuux, looy ree? Lan ngay ree? Mel na ku ni cuqutaan, lan ngay ree? Bas nag moom, bas moom ne bas kebe moom day ree rek. Bas kebe moom daa ne dàq gin ko dàq moom, léegi ku dàqaan mu reetaan la. Aliou nag, Aliou moo ci gën a xorom moom, Aliou Kebe, Aliou Kebe moom nee na DC la woon, ci DC la jëmaat. Ndeysaan, docteur Cissé ak Diallo, Kër Massar ni mu soree, ñu dàq la doon nëbbu du nga naan da ngay dem Mbàkke bëri di màggali, ngeen naan la ilaha illallah. Ex DG ak ex ministre yi ñëpp a màggal si laa la wax. Ceebi naar yi leen ko woon, ceebi naar yi, ceebi naar yi, ceebi naar yi liñ ko wan. Ndeysaan, sama waa ji nag Baye Wal Diouf, ma dajeeg moom ndeysaan, naan ko massa massa, ma ne ko lii ñëw mooy dàq, mu ne ma lii day dara. Wër na Yàlla, wër na Yàlla, lii bu amul moor dina am blessé, parce que ki la dàq dalaa bëgg a naqaral, nga wan ko ne maa ngi bég. Surtout maanaam fi mu leen teggee, xam nga safar si mu ànd ak mbégte, safar si ñu maase barke alquraanu karim. Soxor bi ña ak soxor bon, iñaan, iññati, iñañañi, iñañañi, yaakaar ne nit ñi dañuy mer ci say yëf ak di la jooyal. Yow, jamais de la vie nit ñi jooyal la. Li ñuy def muy bon sa xol mooy dañuy fexe ba lépp loo xam ne def nga ko, jàpp ne dañuy naqari, dañuy def fexe ba soppi ko ab bànneex. Noonu la ñuy xeexe ak Jomaay. Jomaay kuy xeex ak moom, da ngay fekk lépp loo xam ne teg na ko mu jàpp ne dalaa naqari, nga soppi ko bànneex, soppi ko mbégte. Su ko defee moom affaire bi day waññeeku ci kawam, xolam di bon, muy iñaan te du la mënal dara. Waaw, wala faaw ñu wane nag ab article boo xam ne képp koo xam ne si nii dañ laa folli, il faut pleurer, il faut pleurer wala triste sa kanam. Waaye ñu folleeti nit nga naan dangay reetaan, dangay xàqtaay, loolu désormais day jeex. Wala ñu folli la.
Buñ la follee fii juróomi ngénte doo dem, juróomi ngénte yoo xam ne am nga ko doo dem ci ngénte ya, juróomi céet yoo xam ne am nga ko doo dem ca céet ya, da nga tegale 10 màggal yoo xam ne yu ndaw ndawaan la yoo xamante si nii doo dem ca màggal ya, ndax yooyu day ànd ak bànneex. Yow dëj dëj rek lañ lay bàyyi ngay dem dëj dëj. Waaw, ndax ree gi ngeen di ree ak bànneexu gi, gars yi nee naan c'est pas homme d'état. Allah bu ni waa système bi yéen a bon. Maam man bu ma leeree ne xolub Jomaay baa ngi bon rek, man sama xol day sedd daal. Waaw, man sama xol bi li koy seddal mooy mu leer ma ne Jomaay kontaanu te Jomaay maa ngi koy xool xam na amul erreur te man ndax man ci loolu laay dox. Seetet ñu dàq leen ngeen di ree, bàyyi leen. Am na article boo xam ne danañ ko wate boo xam ne kun fi dàqati ngay ree da nga xam. Yéen ñëpp ñu fal leen, sabaruwu leen, tàccuwu leen, woyalu leen ne leen seen ndayoo ko liggéey, walawu leen ne seen baay fi gën, seen maama gën ci koñ bi moo tax ngeen falu. Ñu bàyyi leen ci loolu, ñu dàq leen, ngeen bëgg a continuer naan da ngeen di ree. Kañ ngeen di mer? Kañ ngeen di mer? La kañ ngeen di mer? Baax na ba ma gisati ko rek.